Nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi Faamara garante bakkanam ci kanamu buur Yaxya, ne ko am naa xam-xam boo xamante ni bu ma ko jëfandikoo maay nekk nit kiy ëpp xam-xam ci tund bi. Ne ko mën naa def benn jëf joo xam ne dina jur ñeenti miraakal. Miraakal bu njëkk bi mooy ma sanse xar kanamu dëkk bi ba mu nekk dëkk bi dàq ci tund bi. Ñaareelu miraakal bi mooy ma soppi xar kanamu pale bi ba sa pale bi nekk pale bu dàq ci tund bi, def ko ay itaasi itaas ba boo taxawee ci kaw di seen tund bi ak li ko wër. Ñetteel bi mooy ma nangu mboolem xam-xam bu sa waa dëkk bi am. Ñeenteel bi mooy ma soppi colka bi waa dëkk bi di sol ba ñu jóge ci aada ak cosaan bi muy deru bukki yi ak deru segg yi, sol ay yére yu jekk ba ku xool sa moroom jàpp ne sa morooma la gën a jekk. Faamara nag bi mu waxee loolu buur, buur daf ko gàntal. Ginnaaw bi Faamara garante bakkanam, buur Yaxya xoolante ak jegeñaaleem bi ko gën a jege. Buur Yaxya daldi sëgg ci jegeñaaleem bi, déewante ak moom. Jegeñaaleem bi dolli ko ay xalaat, buur Yaxya fas yéene koo jëfe. Ba mu siggee ci la yabal lenn ci ay dagam ngir ñu dem wooli ko doomam jooju di Lingeer te mu mayoon ko Faamara. Ci saasi dag ya génn pale ba dem ca kërug jaam ya ca néeg ba Faamara dëkk, daldi woolu doomi buur boobu di Lingeer ngir mu ñëw ca pale ba wuy ji baayam. Lingeer tam ca la ànd ak dag yooyu wuy ji baayam ca biir pale ba. Ba mu ñëwee, buur Yaxya waxtaan na ak doomam ne ko sa jëkkër ji nag di Faamara bi yoon bu waxul dëgg duma la ci seet, même boo dee rey sa bopp dama koy rey. Moo toog ba mu neex ko mu ne ma am na xam-xam bu ëpp mboolem xam-xam bu waa dëkk bi am. Nettali nag ci gémmiñug boroom la dàkkee. Noonu buur Yaxya wax Faamara ngir mu waxaat lépp lu mu waxoon ci ginnaaw jabaram. Faamara ci la waxaat lépp loo xam ne waxoon na ko laata ñuy woo jabaram boobu di Lingeer. Ba noppi teg ci garante waat bakkanam ngir loolu mu wax bu ko deful buur rendi ko. Buur Yaxya daldi wax ak doomam Lingeer ne ko nag ana lan mooy sa xalaat ci kàddu yi nga xam ne sa jëkkër bii di Faamara génne na ko. Lingeer ne ko saa baay, sama boroom kër gii di Faamara fii laa mënoon a yem ak moom, ndax nag ba dee taxawee def naa lu ma man ak lu ma mënul ba ñàkkuma ko. Tey nag kenn nettaliwuma ma fekkee li mu wax tam bu nee man na ko, man duma ko weddi, waaye bakkanam bi mu garante seppi naa ci sama loxo, waaye bëgg naa lii mu wax bu ko deful bala ñu koy tëral ca pénc ma di ko rendi, nañu tàggale sama diggante ak moom, ndax buñ ko rendee ma mën a xooliwaat keneen ku ma sëyal. Faamara daldi geesu Lingeer ne ko lii ma wax sa baay bu ma ko deful bis boobu ñu ma war a rey, même boo ma bàyyiwul man maa lay bàyyi, te boo ma bëggee dimbali duma ko nangu, ndax buñ ma reyul tam ma rey sama bopp. Noonu buur dal ne kon baax na, ne ko Faamara kon nanguwaatal naa la ngir nga wane sa xam-xam. Xam naa ne nag lii nga ma wax mënoo ko, danga sonn ci njaamu gi, bëgg ma rey la nga dee noppalu, moo waral nga wax sa wax ju réy ji, waaye maa ngi lay xamal ni loolu sotti ci la ak def ci, ndax sama maam Koccu daan na ma wax naan kuy wër ku ko wéttali ak kuy wut fu muy fanaan dellool bunt bi du leen boole. Sa bakkan bi bu dee danga ma koy sarax, pare naa ngir nekk taalibe bi nangu sarax bi. Faamara taxaw ab diir.
Ne ko: Buur Yaxya, lii ma la wax, segam nee nga mënul nekk. Dama bëgg nga garanté comme man, ndax man garanté naa sama bakkan, te bakkan dara gënu koo foor. Dama bëgg yow it nga garanteel ma dara loo xam ne bu ma amee ndam dinga ko teg ci sama loxo. Buur Yaxya ne cell ba yàgg, mu reetaan, ne ko: Xale bi, xoolal lu la neex ma garanteel la ko, ndax lii nga ma wax ne moom nga war a def mënoo ko. Ba tax na su ma moomoon àddina, ñeme naa ko cee teg ngir mën a rey sa bakkan bi. Faamara ne ko: Buur, ma xool lépp lu ma bëgg nga garanteel ma ko. Buur Yaxya ne ko: Àddina bi laa wax, dara gënu koo rëy, te bu ma ci amoon ndogal ñeme naa koo teg nga teg sa bakkan. Lii nga ma wax mënoo ko. Faamara ne ko: Man li may laaj bariwul, àddinaa ko ëpp, li ci biir àddinaa ko ëpp. Buur ne ko: Maa ngi lay diglu. Faamara ne ko: Li ma bëgg nga garanteel ma ko mooy su ma amee ndam ci loolu, nga delloo ma sama bukki bi. Buur ne ko: Amul jafe-jafe. Mu ne ko: Ñaareel bi mooy su ma amee ndam ci loolu, nga jox ma dëkk bi. Buur Yaxya daldi xoolante ak jegeñaaleem bi, daldi reetaan, ne ko: Xam naa ne sama dëkk bi moo la tax a jóg, sa yitte yépp mooy teg ci loxo, waaye danga xamul ki nga ko sekkal, ndax man noppi naa ci yow démb, tey doog di ñëw. Boo amee ndam ci sama kaw, ma jox la dëkk bi la tax a jóg. Lii nga wax ne man nga ko, boo ko defee ci ay simili yu néew, soppi xar kanamu dëkk bi ak lépp loo wax ne mën nga koo soppi, ma jox la dëkk bi. Faamara ne ko: Kon baax na, man ñaar yooyu képp laa soxla. Lii ma la wax, bu ma ko defee, nang ma jox sama dëkk, delloo ma sama bukki bii ma la jaayoon. Buur Yaxya ne ko: Waaye yow tamit, lii nga ma wax boo ko deful, duma la jéggal, damay faat sa bakkan. Faamara ne ko: Bu la neexee, subaak jàmm nga woote ndaje, waa dëkk bi ñépp toog, ñépp jël ñu seede lii ma la wax ne mën naa ko, ma waxaat ko ca digg mbooloo ma. Waaye tam bakkan bii ma la garanteel, ma garante waat ko ca digg mbooloo ma. Waaye yow it, lii nga ma garanteel ci loolu, bu amee nga wax ko ca digg mbooloo ma. Bu ko defee waa dëkk bi ñooy àtte. Buur Yaxya ne cell ba yàgg, mu geesu ab dagam, ne ko: Demal nga wol ma sama géwal bi. Dag ba génn ab diir, mu dellusi ànd ak géwalu buur. Buur ne ko: Duggal ma ci dëkk bi, nga yëgal waa dëkk bi, suba waxtu yoor yoor bu kenn jiitu kenn ci sama pénc mi, dama leen a soxla waxtaan. Noonu la géwal ba génnee pale ba, jël ab ndëndam, dugg ca dëkk ba di yëgle kàddu yi ni mel. Noonu la waxee Faamara ngir mu delluwaat ca kërug jaam ya ba suba ak jàmm. Ne ko: Comme que tey nag danga repp, sa bakkan nekk ci xortu gerte, duma la digal ngay dem ci àll bi di ma rëbbal, ndax ku repp moom te sa bakkan nekk ci xortu gerte, lu la rey day yomb. Man nga dem ci àll bi daje ak lu la fàdd, moo xam gaynde la wala segg wala bukki, ñu fàdd la rey la, te lool du nekk ndam ci man. Ndam dëgg mooy subaak jàmm nga def pexe yi nga wax, am ci defet, ma tëral la ci pénc mi, rey la ak ferte, nga dee ak gàcce. Faamara ne ko: Kon ba subaak jàmm. Noonu la Faamara àndee ak Lingeer dellu ca kërug jaam ya. Faamara nag ànd ak jaaxle, xelam di xalaat lu nekk. Waxtu boobu jegewul Bukki Nduur. Xalam gi mu yoroon daan ko xalamee di xalaat ci am xelam, buur moo ko nangu. Waxtu bi ay loxoy neen la dese ak xeej bi muy rëbbee ak soxnaam boobu di Lingeer. Bi mu tëddee ab diir ba waxtu xaaju guddi, mu jug daldi toog, jël loxoom teg ci lexam, nekk ci ay xalaat yu metti ci baxam kéwal gi lii mu ko wax yépp ay pexe la ngir buur rey ko wala du ay pexe. Nes tuuti jabaram boobu di Lingeer daldi jug.
Ne ko lii lépp yaa ko teg sa bopp. Wax loo man, def loo man, boo tëddee nelaw ba yandoor. Lii nga wax sa baay buur moo waral mënoo nelaw, ndax gaarante nga sa bakkan. Te yow Faamara xam nga ne lii nga gaarante sa bakkan, ma dégg samay nopp nga ne man nga ko, te am nga xam-xam bu ko toll. Xam-xam tollul noonu ci àddina. Man mii nag di Lingeer, maa nekkoon sa kaaraange, ndax sama baay man la gën a bëgg ci li Yàlla bind, ba tax na lu ma ko ñaan mu may ma ko. Waaye nag daf ma yar ci fonk sa kàddu, lu xas génnee sa gémmiñ jëfe rekk moo ci war. Comme que nag taxaw naa ca pale ba ci kanamam ne ko lii nga wax boo ko deful sama yoon nekk ci, na tàggale sa bopp ak sa baat, waaye bala ngay dee nang ma wàcc. Ba tey maa ngi ci loolu ndax joxe naa sama kàddu. Même lii nga wax boo ci amul ndam, sama baay buur Yaxya bu lay tëral di la rendi, duma ci yey, duma ci yàbbi. Noonu la Faamara toogee ab diir, mu wan ginnaaw jabaram boobu di Lingeer, génn néeg ba wutali ci biir àll bi. Waxtu boobu moo ngi gàddu nen bi ci ab loxoom, moo ngi dox ci àll bi di xool nen bi naan: Est-ce que kéwél gii nekkul di ma wor? Est-ce que kéwél gii bokkul ci ay pexey buur Yaxya? Ndax buur Yaxya sama waxtaan ak moom ca pale ba wax na ma baat boo xam ne mënul génn sama bopp, muy noppi naa ci yow démb, tey soog di ñëw. Kàddu googu nag jaxase ab boppam ba Faamara wóolootul boppam ngir loolu mu wax buur mu def ko, muy jëf benn jëf boo xam ne mooy waral ñeenti jëf yooyu mu ko wax ca pale ba. Faamara moo ngay xalaat naan: sama soxna bii di Aminata nekk sama kaaraange ci dëkk bi, taxaw na ca pale ba joxe na kàddoom. Kon bii yoon buur bu ma tëralee di ma rendi, duma gis kenn ku ma wàllu. Bukki Nduur tam sama xarit, sama àndandoo bi, sama ñaareelu xel mi. Bukki Nduur milaan ma dimbale ci lépp, bu ma masaana nekk ci guta mu génne ma ci. Tey xoole naa ba mu dugg ci loxoy buur Yaxya. Naam ay pexe laa loon teg ba joxe bukki bi, waaye dafa mel ne ca waxtu boobu buur Yaxya moo ngi loon teg ay pexe ngir jot ci bukki bi, ndax lii la bëggoon: saa bu ma jaaxlee duma gis ku ma waxtaanal. Fan yi yépp tam maa ngi jëfandikoo sama xam-xam di woo maam Sawta, waaye mënuma ko teg bët. Bi mu waxee loolu nag mu xalaat ni kéwél gi bi mu ko joxee ñaari nen, bu xonq ak bu ñuul, dane ko woon bu ñuul bi boo ko tojee sa xam-xam dina dellusi. Faamara daldi taxaw ci àll bi, dal ne kéwél gi waxoon na ma bu ma tojee bu ñuul bi sama xam-xam dina dellusi ak samam xel. Kon dafa mel ni bu dee loolu mu ma wax dëgg la, war naa cee mën a xam dara. Noonu Faamara daldi taxaw jat-jat bi nga xam ne moom la ko meer Sawta joxoon ngir saa bu ko bëggee gis. Waaye nag bi mu ko jotee ci saa si, benn leer gu leer nàññi traversé ci kanamam, meer Sawta daldi génne ca biir leer ga. Ca waxtu boobu Faamara ànd na ak mbégte bi mu gisee meer Sawta, mu xam ne kon xam-xamam dellusi na. Kéwél gi lim ko waxoon ci nen bu ñuul bi dëgg la, ndax ay fan moo ngi jat gisul meer Sawta, ndax boobu xam-xam nekkul ci moom. Waaye ginnaaw mu toj nen bi ko kéwél gi joxoon, jatam bu njëkk ngir mu gisante ak meer Sawta, daf daldi gisante ak meer Sawta. Faamara daldi nuyoo ak maamam ne ko: waa maam, waa maam, fan nga nekkoon? Xanaa gisoo coono yi may daj ci dëkk bii di guy gu réy gi? Meer Sawta ne ko:
Gis naa coono yi, waaye nag luñ ma boolewul duma ca dugg.
Faamara dal ne ko: Maam Sawta, woo naa la ci anam bu nekk, taxaw naa fu nekk woo la, waaye nag dafa mel ni.
Li nekkoon ci man ba may gisante ak yéen dafa deñoon. Tey nag ginnaaw ma am ku ma jëflanteel ba mu xamal ma ne dina ma ko delloo, ci laa jat man laa tegaat bët. Waaye Maam Sawta, sonn naa, soxla sa ndimbal ak say xalaat ci dëkk bii di guy gu rëy gi. Meer Sawta ne ko: Faamara,
Xanaa xamoo ne yow xam-xam bu bari moo ngi ci sa jëmm ji, loo dugg mën nga cee génn. Faamara, dëkk boo dem xam-xam dina fa feeñ te dinga ko jariñoo. Xam-xam yu bari yooyu daje ci sa jëmm ji, lan moo tax soo amee jafe-jafe doo ko jëfandikoo ngir lijjantil sa bopp say jafe-jafe?
Maam Sawta, yaa ma waxoon saa bu ma jaaxlee ma woo la. Jaaxle naa nag te woo naa la. Dëkk bii ngay wax ngir ma jëfandikoo samam xel ak sama xam-xam, def naa li ma man ak li ma mënul, waaye buur bii laa mënulul dara, ndax sama maam bi yokk samam xel muy maam Kocc Barma moo ko jàngal xam-xam bii mu am. Jaar naa ak moom ci am xel, mënuma am ndam. Jaar naa ak moom ci xam-xam, gone gu ndaw daaneel ma ci wàllum xam-xam. Waxtu bii nag xam-xamu jàmbur laay jëfandikoo, te benn kéwal moo ma ko jox ci àll bi, te wóoluwuma kéwal ga, ndax kéwal dafa am num ma masoon a def ca dëkku bukki. Maam Sawta taxaw ab diir ne ko: Faamara, ñaari baat képp laa lay junju, nga xalam ci sam xel ba xam naka nga ciy jaaree ba am ndam. Boo ci jaaree am ndam baax na, boo ci jaaree tam amoo ndam baax na, waaye man ma xam ne sama jaam wàcc na, ndax ñaari baat yooyu képp laa la mën a dimbalee ci dëkk bii di guy gu réy gi. Faamara ne ko: Maa ngi lay diglu. Meer Sawta ne ko:
Bi njëkk mooy buur bii di buur Yaxya, pexe yi koy daaneel ci jabaram képp nga ko mën a jaaree. Xawma nag yan pexe ngay lal jaaree ko ci jabaram ba daaneel ko. Même lii nga wax ne danga koy def, boo ko defoon ba am ndam, taxul buur Yaxya jox la dëkkam bi, ndax rey la rekk moo nekk ci xelam mi, te ku rëyum xel la. Waaye pexe yi ko war a daaneel dëgg ci jabaram képp nga ko mën a jaaree.
Faamara ne ko: Maam Sawta, ana yan pexe laa war a lal jaaree ko ci jabaru buur ba am ndam ci buur Yaxya? Maam Sawta ne ko:
Foofu laa mën a yem ak yow ci gunge bi. Yaay xalam sam xel nag ba xam yan pexe ngay teg ba jaaree ko ci jabari buur ba am ndam.
Faamara ne ko: Baax na, ñaareelu junju bi lan la? Meer Sawta ne ko:
Kéwél gi nga dajeel ci àll bi, dimbali ko, fajal ko tànkam, yóbbu ko mu nàmpal ay doomam. Mu jox la ñaari nen, bu xonq ak bu ñuul. Nen bu nekk mu am lum la ci wax. Kéwél googu mooy kéwél gi nga xam ne moom nga dajeeloon ca dëkku bukki. Kéwél gi nga dajaloon ca dëkku bukki, même kéwél googu moo nekk kéwél gi nga xam ne moo la jox nen bu ñuul bi ak nen bu xonq bi.
Faamara ne ko: Kon kay samay pexe du sotti, ndax bu fekkee ne buur moo ko yebal, buur dina ma rendi, ndax bu ma jekkuwaatee duma baal, ndax ka ma waroon a garante joxe na kàddoom ba wax ne buñ may rey yoonam du ci nekk. Maam Sawta ne ko: Ah, loolu de yaay xool noo lijjantee jafe-jafe yi, waaye daal xamal ne kéwal gi la jox nen bu ñuul bi ak nen bu xonq bi mooy kéwal gi nga xam ne moo la pexeeloon ca dëkku bukki ba ñu waroon laa rendi. Meer Sawta bi mu ko waxee loolu tàggatoo ak moom, delluwaat ci biir leer gi, daldi seey dem ab yoonam. Faamara nag gën a ñàkk yaakaar ci boppam, boole ko kàddu gi ko buur waxoon: noppi naa ci yow démb.
Tey soog di ñëw. Noonu la Faamara wàññeekoo, waaxu ay waaxu yu dëgër, delluwaat ca biir dëkk ba, delluwaat ca néeg jaam ba mu nekk ak Lingeer, daldi tëdd, boppam yépp tëju, muy xalaat ba xam ana naka lay def ba mucc ci buur Yaxya. Ginnaaw ñu fanaan ba xëy suba, pénc ma fees na dell, waa dëkk ba yépp daje fa ngir wuy si buur Yaxya ci jotaay bi mu war a amal. Waxtu yoor yoor, kenn desul ci sa kër, ñépp a nga ca pénc ma. Faamara taxaw ci kanamu buur Yaxya, jàkkaarloo ak mbooloo mi. Buur jox ko ndigal ne ko: "Lang ma waxoon démb ca pale ba ne man nga ko, ak lang ma dig ci loolu laa bëgg nga wax ko waa dëkk bi ngir ñu jël seede." Faamara waxaat lépp lu mu waxoon ca pale ba ca pénc ma. Bi mu waxee loolu ba noppi, gaarante ba kanam, ñenn ca waa dëkk ba naan xale bii daal day xaru, bëgg ko jaare ci yoon bu jekk. Ñenn ñi di ko reetaan, ñenn ñi naan kii buur bu ko toppee da koy rey, ndax xel mi matul, ab dof la. Faamara bi mu waxee ba noppi, buur Yaxya daldi wax ak jabari Faamara di Lingeer, nekk doomi buur. Lingeer tam daldi jóg ne Faamara: "Sama boroom kër bi, xam naa ne saa baay bi bu ko naree rey, bu ma waxee du ko rey, waaye comme que nag dimbali naa ko benn yoon mu garanté waat ba kanam, la ma wax saa baay démb laay waxaat ci pénc mi, bii yoon sama yoon nekku ci. Buñ koy tëral di ko rendi, duma ci yey, duma ci yàbbi, waaye nag bala ñu ko rendi, nañu tàggale sama diggante ak moom." Ñenn ñi tam ànd ci loolu doomi buur bi wax. Waaye tam buur daldi joxe kàddoom ca mbooloo ma ne: "Man mi di buur Yaxya, xale bii di Faamara, lii mu wax ne am na ko ci xam-xam te mënul nekk ndax mësuñu koo teg bët, saa bu ko defee dinaa ko delloo bukkeem bii mu may laaj, dinaa ko jox sama dëkk bi nga xam ne moo ko tax a jug, waaye tam dinaa ko defal feet bu mag boo xamante ne mësul dund feet bu ni toll. Naam am na juróom-ñaari dëkk ci tund bi." Ki nga xam ne mooy Ninki Nanka, ëpp xam-xam ca dëkk ba, bokk ci jegeñaale buur yi, daldi dox ba tolloog buur ne ko: "Buur Màkkaan, li ngay dig xale bi, est-ce que yaa ngi koy seetaat? Xale bii ma gis dafa mel ne am na lu làqu ci ginnaawam, am na luñ ko dee wala mu taxawee fu dëgër ba waral mu wax kàddoom yu rëy yi ci wàllum xam-xam." Buur Yaxya dal ne ko: "Ninki Nanka, noppi naa démb, tey soog di ñëw." Kàddu googu daldi tàbbiwaat ci noppi Faamara, mu boole kook li ko maamam Sawta wax.
Kéwal gii la jox ñaari nen yi, bu xonq bi ak bu ñuul bi, mooy kéwal gawoon ca dëkku bukki.
Faamara bi loolu ñëwee ci boppam, tax na mu gën a ñàkk yaakaar ci boppam, ñàkk yaakaar ci nen bi nga xam ne moom la ko kéwél gi jox ngir mu toj ko ba la mu dig buur yépp mën a am. Faamara nag yamale dund ak dee, comme ko joxe na kàddoom ba noppi, na toj nen bi rekk, lu am baax na. Buur Yaxya daldi wax ak Faamara ne ko: "Waxambaane bi, xale bu repp bi, ana ban waxtu nga bëgg a def miraakal bi nga wax ne mën nga ko def?" Faamara ne cell ba yàgg, dal ne ko: "Tey waxtu ginnaaw timis, waxtu bi weer wi génnee, biddiw yi génn, ba leeraayu weer bi di leeral dëkk bi, ci loolu lay jaar ba soppi xar kanamu dëkk bi." Buur Yaxya wax ak waa dëkk bi, wax leen ginnaaw timis na ñépp dajewaat ci penc mi, xale bi def miraakal, soppi xar kanamu dëkk bi comme nim ko waxee. Bu ko defee muy ndamam, bu ko deful nag ma rendi ko, Balaa waxtu gee di jot. Faamara daal ne ko: Buur Yaxya, jërul kenn di daje ci pénc mi. Ku nekk mën naa toog sa kër, ndax kenn ku nekk fa nga toog ci dëkk bi, sa yére dina soppeeku, sa kër dina soppeeku, ba nga gis ne ak coppeeku am na ci dëkk bi. Buñ ci noppee nag, bu leen neexee ñu génn ñëw ci pénc mi feete ko comme ni nga ko waxee. Buur Yaxya déewante ak jegeñaaleem, déewante ak Ninki Nanka, daldi wax mbooloo mi: Ndem si Yàlla si di Faamara, lii mu wax ànd naa ci ak moom. Daa dugg ci guta bëgg cee génn, xamul nu mu ci génnee, muy lal ay pexe. Ndax bu waxee lii, ma ne ko waa dëkk bi dañ koo war a fekkee, tem mu ne ma kon nañ ko bàyyi, te man bëgguma loolu. Kon ku nekk na toog sa kër. Boo leen jekkee jekk gis dëkk bi soppeeku comme ni mu ko waxee, lu waay yor, muy ndënd, di bool, di tama, lu waay mën a yor luy neexal ak feet, nanga ko génnaale, ñun ñépp ñu daje ci pénc mi feetal ko, ma jox ko dëkk bi ma ko dig. Waaye tam bu ñu demee ba waxtub gee te dara soppeekuwul ci dëkk bi, na ñépp génn fekk si ma ci pénc mi. Ku yeex ci yéen doo fekkee naka lay rendee Faamara, ndax waxtub gee bu jotee te dara soppeekuwul, dina tàggale boppam ak baatam. Noonu la buur yeewee mbooloo ma ngir ku nekk dellu sa kër, di waajal nag waxtu ginnaaw timis bi nga xam ne ci la Faamara wax ne ci lay soppi xar kanamu dëkk bi, mu nekk dëkk boo xam ne mooy dàq ci tund bi, soppi pale bi mu nekk pale bi dàq ci tund bi, soppi colka gi ba waa dëkk bi yépp di sol colka gu jekk, waaye tam nangu mbooleem xam-xam bu waa dëkk boobu di Guy gi Réy gi am. Waa dëkk baa ngi yàkkamti lool, kumpa di leen rey, ñépp yàkkamti waxtu ginnaaw timis jot, ñenn ñi yàkkamti waxtu gee jot ba xam ana lan mooy xew ci diggante buur ak Faamara. Faamara ba mu jógee ca pénc ma, dafa dellu ca àll ba. Mala bu mu gis dina jéem a wax ak yow ngir laaj la ay xalaat, waaye mala yi dañu koy daw, ndax rëbbkat la boo xam ne mayul mala yi nekk ci àll boobu jàmm. Ba tax na mala yépp a ko xàmmee, ba fuñ ko gisee dañuy mar seeni tànk. Noonu la Faamara doxee ci àll bi ba sonn, mu jàdd ci benn garab toog fa, jël nen bi teg ci wetam, toog di xalam ci am xelam, di teg ay pexe, waaye nag pexe bu mu teg mel ne daf koy xeeb, di wut pexe bu ko gën a rëy. Bi mu toogee ca garab ga, péexum garab gi di ko ëpp ba yàgg ay nelaw dab ko fa. Faamara tàllee ko ca garab ga, commencé di nelaw, nen ba nekk ca wetam. Noonu la Faamara nelawee waxtu tisbaar, waxtu tàkkusaan jot, ginnaaw tàkkusaan jant bi di so, leer gi di dem, lëndëm gi di tàbbu si ànd ak weer bi. Ca waxtu boobu Faamara fi mu tëdd, mu mel ne lu santiir ne waxtu guddi kat jot na, waxtu bi mu war a toj nen bi jot na. Mu ne bëreet ci ay nelaw, gis ne nelaw na benn diir bu yàgg ci àll bi. Bi mu yewwoo xoolaat àll bi, gis mu lëndëm, mu teen xool asamaan, gis weer yi ak biddiw yi. Ca la këf nen ba mu tegoon ca wetam, mar ay tànkam, wutali biir dëkk ba. Moo ngi daw ak fitna, di daw ak ay xalaat, ndax nen bu xonq boobu mu yor te kéwél gi jox ko ko, xamul bu ko tojee lan mooy xew, ndax li ko kéwél gi waxoon dina am wala du am.
Noonu la dawee ba tàbbu ca dëkk ba, di romb lenn lenn ci waa dëkk bi, di fel ñenn ñi ngir àgg ca pale ba balaa waxtu gee di jot. Noonu la Faamara toppee mbedd mi di daw wutali kër buur. Képp ku mu romb yaa ngi koy xool ak di ko xoolaat, ñépp di ko xool bëtu yow rekk lañuy xaar la nga waxoon ci pénc mi tey nga def ko ndax waxtu bi jot na. Faamara noonu la dawee ba àgg ca buntu pale ba, daldi jël nen bu xonk boobu xàcc ko ak doole, daldi koy dóor ca buntu pale ba, nen ba daldi toj.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi, dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi, insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Noonu la Faamara dooree nen boobu ca buntu pale ba, ca waxtu ba nga xam ne am na lenn ci ay jaami buur yu nekkoon ca buntu pale ba, am lenn tam ci ay dagi buur yu fa nekk, am lenn tam ci ay xale yoo xam ne ci jaam ya lañu bokk, ndax seeni ndey ak seeni baay ay jaam lañu nekkoon ca buntu pale ba di liggéeyal buur. Waaye bi Faamara dóoree nen bi, benn leer gu leer nàññ bu ay bët àttanul génnee ci nen bi, mel ne lu lëndëmal bëtu waa dëkk bi. Bi leer gi seeyee ci lañ gis ne ñoom ñépp seen yére yi soppeeku na, waaye pale boobu di pale buur te Faamara dóor nen bi ca bunt ba, la ca Faamara waxoon lépp daldi am. Ci noonu Faamara bég loolu ànd ak mbégte, waaye tam waa dëkk ba ginnaaw ñu gis miraakal boobu am ca waxtu ba ko Faamara waxee woon, ñoom ñépp ñu daldi jëfe ndigalu buur, ndax ñoom ñépp ci saasi mbégte bi ñu àndal tax na kenn ku nekk këf sa tama wala sa bool wala sa ndënd, ñu génnandoo seen kër di yuuxaloo ak di way wutali ca péncim buur ngir mën a amal feet bu mag boobu nga xam ne buur moo ko diggoon Faamara bu defee miraakal boobu ca dëkkam ba. Ginnaaw ñu nekk ca feet ba ba waxtu xaaju guddi, waa dëkk ba ku ci mel ne Ninki Nanka ma ëppale xam-xam ak ña ca topp, ku nekk a ngi def miraakal ngir dindi loolu Faamara def. Dem nañ ba boole seen xam-xam Ngir dindi miraakal boobu Faamara def, waaye mel na ñoom seen xam-xam li leen ci Faamara waxoon daf cee am, ndax kenn ci ñoom santiirul benn xam-xam ci sa jëmm. Dem nañ bay def li gën a ndaw ci seen xam-xam, loo xam ne daan ko def ak naanum ndox lañu yemale woon, waaye mënuñu ko def. Waa dëkk ba nag gis ne xale bii di Faamara, xam-xam bi mu doon wax ne am na ko, xam-xam bu wér la, ndax ñoom ñépp teg nañ ci seen bët. Soppi na xar kanamu dëkk ba, ba kër yépp soppeeku, soppi pale buur, soppi colka gi waa dëkk ba doon sol, waaye nangu mbooleem xam-xam bu waa dëkk ba am, te ñépp teg nañ ci seen bët ca guddi googu. Buur Yaxya moo nga ca fet ba ànd ko ak mbooloo ma, waaye xolam seddul benn yoon, ndax dëkkam bi ci tànki ñàkk ko la nekk. Ndax Faamara lam ko diggoon def na ko, kon moom moo ci des bu feet bi jeexee mu wax ak mbooloo mi jox dëkk bi Faamara, ndax noonu la ko ko waxee woon ca pénc ma. Waaye buur Yaxya xalaatul mukk di jox dëkkam bii Faamara. Ba ñu demee nag ba waxtu fajar, feet bi war a jeex, buur Yaxya daldi wax ab géwalam mu wax mbooloo mi ñu ànd ak dal te ñépp toog diglu ko. Buur Yaxya daldi wax Faamara ngir mu ñëw ci digg géew bi, ci diggu mbooloo mi, taxaw janoo ak moom, mu waxtaan ak moom. Faamara ci la jug ñëw taxaw ci digg géew bi. Buur Yaxya daldi jug ca gàngunaayam, jàpp ci nopp bukki bi, dox ba janoo ak Faamara ci digg géew bi, daldi koy jox nopp bukki bi. Faamara tee. Buur Yaxya ne ko: sab bukkee ngi noonu, lii nag laa sékk ak yow ci bisub tey. Faamara taxaw ab diir ne ko: sa kàddu gi ana lan lay wundu? Buur Yaxya ne ko: sama dëkk bi ma daj lu ne, lu nekk ma def ko fi ba waa dëkk bi yépp jox ma cër, booloo nekk ci jàmm. Nekkul yow yaa ma yàqal sama nguur gi. Waa dëkk baa ngay wokkante, ñenn ñi di déewante. Buur Yaxya dal ne ko: Faamara, dama la fay waroon a rey, reyuma la, def la ab jaam. Rey googu ma la waroon a rey nag te reyuma la, bàyyi la ngay dund ba nëgëni, moom lay weccee jox gii ma la waroon a jox sama dëkk bi. Kon man ak yow wàccoo nañu. Dama la waroon a rey, reyuma la, ma war laa jox dëkk bi tey, joxuma la. Bukki bi nag yaa ko moom, delloo naa la ko. Faamara dal ne ko: Buur Yaxya, baa xam nga ne as gor kàddoom rekk la am, bu ko rëccee rekk ñàkk na léppam ci àddina. Te sa waa dëkk bii yaa taxaw ca seen kanam wax ne lii ma wax ne mën naa ko, nga jàppoon ne mënuma ko, bu ma ko defee dinga ma jox dëkk bi. Tey def naa ko, yaa taxawaat ci seen kanam wor sa kàddu, joxoo ma dëkk bi. Baa xam nga ne dootoo amati cër ci sa waa dëkk te kenn dootu la nawloo. Waaye buur Yaxya lànk ndaare ne du jox dëkkam boobu xale bu góor boobu di Faamara. Noonu la buur Yaxya waxee ak waa dëkk ba, wax ak Faamara ne ko: gumug jaam gi dagg naa ko, yaa moom sa bopp, delloo naa la sa bukki. Bu la neexee yaa xam nga toog ci dëkk bi, bu la neexee it nga wëyal sab yoon, waaye dëkk bi amoo fi ab nguur, ndax nguur gi ma yore duma ko joxe. Noonu la waxee ak mbooloo ma, tas jotaay ba ngir ku nekk dellu ci këram mën a dallu. Faamara tam noonu la àndee ak jabaram Lingeer, ànd ak Bukki Njuur ginnaaw bi mu dellu si waatee ci loxoom ngir mën a dellu ca néeg bañ ko dalal ca dëkk ba. Dëkk ba tam coow la ne woon na kurtum ca fajar ga. Ñenn ñi naan buur wor na kàddoom te warut woon a wor kàddoom. Ñenn ñi naan buur moo nekk ci dëgg ndax ba mu waree rey xale bi reyu ko. Coow la ne kurtum ca fajar googu, mbooloo mi ku nekk daldi tàbbi ca sa biir kër ngir mën a dalal sa yaram. Faamara ginnaaw mu dellu ca këram ànd ak Bukki Njuur.
Am mbégte lool bi Bukki Nduur dellu si waatee ci ay loxoom. Mu xool Bukki ak tànkub or ba, am mbégte lool. Waaye Bukki nag wanu ko benn yoon ak mbégte. Mel ne jaay gi ko Faamara jaayoon daf ko metti ba nëgëni. Ba ñu tàbbee ca néeg ba, ba Faamara wax ak Aminata ngir mu dem defaral ko lu mu lekk. Ci ginnaaw bi la Faamara waxtaan ak bukki bi. Bukki Njuur ne ko: "Mere naa la mere goo xam ne mënuma sax siggi xool la, ndax bu ma la xoolee dama lay bëgg songu, nga jël sama bakkan walla ma jël sa bakkan." Faamara ne ko: "Bukki Njuur, xanaa danga fàtte waxi Maam Saajo? Waxoon na man ak yow sunu jàppante benn la, muy ba ñu jàppante ca àll ba, ba ku nekk gaañ sa moroom. Xamal nañu tam ñaar ñuy ànd faaw ñu laale, waaye benn yoon, ndax bu ñaaree mën nañoo tàggale ko ba faw. Kon nag bul ñaan Yàlla suñu jàppante ñaar, ndax gëm naa ne mooy suñu tàggalikoo." Bukki ne ko: "Kàddu yooyu laay bàyyi xel, moo waral ma teey ba defuma la dara. Waaye kon waxtu bi sama diggante ak yow, toogaat di waxtaan sax du ci am." Faamara ne ko: "Loolu ma defoon yépp, yow sax xam nga ne ay pexe la, ndax bu nekkul woon ay pexe, tey duma defaat ay pexe ba jot ci yow." Bukki Nduur ne cell ba yàgg, ne ko: "Faamara, danga jaay sama bakkan ngir sauver sa bakkan." Faamara ne ko: "Bul wax loolu." Bukki ne ko: "Loolu laay wax, ndaxte ba nga ma jaayee buur, lew naa doomu buur, ndax moo yëkkati alalam jox la, nga yëkkati ma jox ko. Su ko neexoon mu tëral ma rendi, ndax boobu am na ndogal li ci man. Waaye nag xam naa fi nga ma féete, ndax bu dee taxawee dangay pare pour tayle ma ngir continuer dund." Faamara dal ne ko: "Bukki Njuur, man ak yow bu ñu àndoon ci àll bi, daje ak benn rabu àll buy lore boo xam ne am nga ci yoon, man ma am ci yoon, bokkul ak sama mission bi nga xam ne maa àngu lépp, yow jàppale rekk nga ma ciy def, waaye loo xam ne bokkul ci mission bi, nga am ci yoon, ma am ci yoon. Ñu dox man ak yow ba daje ak moom ci àll bi, mu bëgg maa lor, ana ban wet ngay taxawee?" Bukki Njuur ne cell ba yàgg, ne ko: "Loo xam ne am naa ci yoon te mën naa koo jaay sama kàttan, mu bëgg a dal ci sa kaw ngir lor la, dinaa dugg sa diggante ak moom, jëflante ak moom ci sama kàttan, bala moo agsi ci sa kaw dina jéggi sama néew doog di la lor." Faamara daldi muñ, jël xalamam teg ci kawam, ne ko: "Bukki, waxtaanal ak sa bopp, li ma la def ak fi nga ma féete, nga xool ba xam ana lan moo leen wuute." Noonu la Faamara yore xalamam di xalam. Bukki ne cell, tëdd ba yàgg, mu ne ko: "Naka ngay def ak buur Yaxya mi nga xam ne noppiwul ngir jox la nguuram gi, donte am nga dëgg ci kawam?" Faamara ne ko: "Loolu xamoon naa ko. Xamoon naa ne tam bu ma amee dëgg duma jox dëkk bi, ndax Maam Sawta waxoon na ma ko. Waaye Maam Sawta nee na ma buur Yaxya ci jabaram képp laa mën a jaare ba am li ma bëgg ci moom, nangu dëkk bi. Ci loolu nag laa nekk ba bis yi ma dese ngir ma génn dëkk bi. Bala moo mat, samay pexe sotti ba ma teg loxo ci dëkkam bi. Maa ngi xalaat nag naka laa war a def ba pexeel ko, jaaree ko ci jabaram ba am ndam ci pexe yooyu." Noonu lañu fanaanee ba xëy suba. Waxtum njolloor, benn par benn di yeewu, coow la ne kurtum ca dëkk ba. Deebaab démb ca fajar moom lañuy waxtaane ba nëgëni. Ca bis boobu nag, yaayu Aminata di jabari buur Yaxya ak xew-xew yi amoon démb ci buur Yaxya ak Faamara, te Faamara di denc doomam.
Tax na bi mu yeewoo mu jug ngir dox ci njekk. Waxtub ginnaaw tisbaar di waxtub njolloor la mar ay tànkam ànd ak lenn ci ay dagam ñëw ci dëkkuwaay bi Faamara nekk ak bukkeem ba ak Lingeer. Bi mu agsee ca néeg ba, ay dagam taxaw ca bunt ba, mu jàll ca biir néeg ba. Ba mu demee tam nuyoo na Faamara ak Aminata dalal ko. Waxtaan na tam ak Faamara waxtaan bu yàgg. Xamal ko ne buur Yaxya mere na ko te bu toogaatee ci dëkk bi tuuti moo ngi teg ay pexe ngir waddal bakkanam. Ndax buur Yaxya li tax mu wax Faamara dëkk bi toogal, yaa xam heure bu la neexee nga dem, toog googu Faamara di toog ay pexe la ci bëggalal ngir rey ko. Te jabari buur Yaxya xam na ne bu ñu reyee Faamara mën na ñàkk doomam jooju di Aminata ndax mën na xaru. Tax na nag mu ñëw egge loolu Faamara ngir Faamara teel a jël jabaram tàggatoo ak waa dëkk ba, wëyal ab yoonam te bàyyee ak buur Yaxya dëkk ba. Faamara nag bi mu digloo jabari buur Yaxya mu wax ba noppi, mu tontu ko ci loolu mu ko wax, xamal ko ne tam dina jàpp bis ngir ànd ak soxnaam boobu di Lingeer génn dëkk boobu di guy gu réy gi wéyal ab yoonam. Soxna soosu di jabari buur Yaxya am mbégte lool, ne ko saa boo demee bay dem naa ko yëg, yëkkati alal ju takku jox la nga mën a dellu ci dëkk yi nga am, continuer sa dund yow ak sa soxna ak sa waa dëkk. Ndax ku am juróom-ñaari dëkk, defe naa ne benn dëkk doyee woo ko dara, surtout nga nar cee ñàkk sa bakkan. Faamara ànd ci ak moom. Ginnaaw ñu toog ab diir, Lingeer génn doon am lu muy lijjanti ci wàllum lekk ngir mën a teral yaayam. Ci diggante boobu nag Faamara wéet ak jabari buur Yaxya, xalaat li ko maam Sawta waxoon, jabari buur Yaxya ci moom képp nga mën a jaar ngir pexeel buur ba am ndam ci kawam. Bi loolu ñëwee ci xelam, mu xam ne temps bi gàtt na, waaye war na fee mën a def loo xam ne dina am ndam ci buur Yaxya. Faamara daldi toog ba yàgg, xalaat ne xam-xamam wane na ko, waa dëkk bi teg ci seen bët, kon lu mu wax ci xam-xam war nañ koo mën a gëm. Mu daldi wax ak jabari buur Yaxya. Faamara dal ne ko sama goro. Ndaw si daldi koy wuyu. Faamara ne ko baa xam nga ne buur Yaxya wor na ma, waaye nag ci tànki wor la la nekk. Soxna si defaraat toogaayam. Faamara ne ko sama xam-xam moo ngi may wan lu bari ci sa diggante ak buur Yaxya. Dëkk bi aada ak cosaan bi, ku fi am benn jabar doo amaat jabar tànk sa jabar faatuwul. Saa bu sa jabar faatoo nag mën nga takkaat beneen soxna. Bu dee jigéen bu jëkkëram faatoo beneen góor araam na ko, dootul sëyati. Waaye nag buur Yaxya mi waxtu bi xelam nekkatul ci yow. Am na kaneen ku muy ngoro ci dëkk bi te bëgg na koo takk, waaye nag ci ay pexe la nekk ngir rendi la, tàggale sa bopp ak sa baat ngir takk soxna soosu. Jabari buur Yaxya dal ne ko xale bi, lan ngay wax ni? Li nga wax waxaat ko ma dégg ko bu baax a baax. Faamara ne ko sa boroom kër bii di buur Yaxya wor na ma man, joxuma sama dëkk, waaye nag ci tànki wor la la nekk, ndax am na keneen ku muy bëgg te bëgg na koo jël soxna, waaye aada ak cosaanu dëkk bi ku xas am jabar dootoo amaat jabar. Kenn ku nekk benn jabar ngay am, tànk sa jabar deewul doo takkaat beneen jabar. Loolu tax na mu nekk ci tànki rey la ba nga dee te kenn du ko xam, ndax buur Yaxya xam na ne dëkk bi ku fi rey ñu rey la, moo tax daf la bëgg a rey, rey boo xam ne kenn du ci xam dara. Bu ko defee mu saraxal la ki muy labat, mu takk ko indi ko ci wetam, continuer ak dundam. Bi Faamara waxee loolu, jabari buur Yaxya dal ne ko xale bi, ana lan ngay wax nii? Sama boroom kër bii nga xam ne Man la gën a bëgg ci li Yàlla bind. Teg ci doomam ji ma am ak moom mu nekk benn ci moom. Nga ne waxtu bii am na ku muy labat te dëkk bi aada ak cosaan bi fi am, loolu tax na mu bëgg maa rey ngir takk kooku. Faamara ne ko man loolu laa gis te sama xam-xam du ay caaxaan te loolu la ma wan. Soxna si ne cell ba yàgg ne ko xam-xam bi nga am de ak la nga wane démb doo wax kenn dara mu koy weddi. Loo wax am na foo ko teg. Waaye lii nga ma wax nag xanaa war naa mën a am saafara ak yow ni nga amee xam-xam. Faamara ne ko loolu mën naa la cee dimbali. Mën naa def loo xam ne buur dina la téewaat fukki loxoom ak juróom, du la jëndeewaat ak beneen jigéen, rey googu mu loon waaj dina ko bàyyi continuer dund ak yow. Jabari buur ne ko man lii laa bëgg. Boo ma ko defalee deseloo ma dara te lépp loo bëgg fii ak ngay génn dëkk bi boo ma ko waxee dinaa ci dugal sama loxo. Faamara ne ko dangay bàyyi ba tëdd ak moom ba waxtu guddi, dinaa la jox benn paaka bu mag nga yóbbaale ko. Paaka bi boo demee nanga ko dugal ci ron neganaay bi ngay teg sa bopp. Boo leen tëddee ba buur Yaxya jàppante ak ay nelaw, na nga génne paaka boobu ma la jox, nga daggal ma ca sikkin ba, indil ma ko. Loolu nga daggee ca sikkin ba jox ma ko, ci laa lay defal loo xam ne yow mi koy toggal boo ko defee ca ñam ba fexe ba mu lekk ko, dina continuer àndaat ak yow. Képp ku mu bëggoon dina ko bàyyi, rey gim loon waaj dina ko bàyyi ànd ak yow li des ci ak dundam. Jabari buur toog ba yàgg ne ko loolu amul benn jafe-jafe. Faamara ci la rocci benn paaka ci mbaram, daldi jël paaka bi jox ko jabari buur Yaxya ngir mu def loolu mu ko wax. Jabari buur tam ne ko lii nga ma wax dinaa ko def ni nga ma ko waxee. Xam naa ne dama bëggoon a yendu ba waxtu ngoon, waaye ak lii nga ma wax yàq nga sama bis bi, faawu ma delluwaat ca kër ga. Xam ne jabari buur tuuti la toog, doomam ñëw mu tàggatoo ak moom, jël paaka ba laxasaale ko ci lafub sëram, daldi àndaat ak ay dagam ngir delluwaat ca pale ba. Faamara tam ginnaaw mu yendu ca néegam boobu moom ak jabaram ak Bukki Nduur, ñu dem ba waxtu ginnaaw tàkkusaan. Ci la génn ca néeg ba wutali kër buur. Ba mu doxee tam ba àgg ca kër ga, jafe woon na lool ngir mu dugg ca pale ba, ndax dag ya nanguwuñ ko woon bàyyi mu jàll ca buur. Waaye nag Faamara xamal leen ni jàmm ak salaam moo ko tax a jóg, ndax day tàggatoo ak buur, suba ak jàmm day wéyal ab yoonam. Xibaar boobu nag bi mu àggee ci buur mu nekk mbégte, donte bëggoon na Faamara toog ba mu rey ko, waaye bu génnee dëkk bi tam baax na. Noonu la buur Yaxya joxe ndigal ngir ñu bàyyi Faamara mu jàll si ca biir pale ba. Faamara tam ba mu jàllee ca pale ba waxtaan ak buur, tàggatoo ak moom, wax ko ne suba ak jàmm damay wéyal sama yoon, continuer sama tukki. Wax jooju buur Yaxya amoon na ci mbégte lool. Mu gëm ne am na ndam ci kaw Faamara, donte reyu ko, waaye li mu bëggoon ci Faamara am na ko, ba Faamara bàyyeel ko ab dëkkam. Dëkk yi muy nangu dëkkam bokk ci. Buur Yaxya ne ko subaak jàmm booy dem, waa dëkk bi dinañ la gunge ànd ak yow ba ca buntu dëkk ba, ndax suñu dëkk bi nii mu mel tey rafet taaru yaa ko ko def, col ko gi nit ñuy sol rafet taaru lépp yow la. Sama pale bi tam xam ne boo taxawee ca kaw di seen tund bi ak li ko wër lépp yow la. Kon nag kontaan naa ci yow, waaye lii rek laa bëggoon bañ laa rey, waaye nga xam ne duma sa moroom ba bàyyil sa bopp wéyal sab yoon. Faamara ne ko baax na, kon tàggatoo nañ, suba maa ngi xaar seenu gunge. Buur ne ko kon baax na. Faamara bi mu demee ba wan ginnaaw bay génn pale bi daldi wàññeeku ne ko buur, am na loo xam ne bëggoon naa ñu waxtaan ci.
Buur Yaxya dal ne ko ba jàmm la? Faamara ne ko du jàmm. Bëgguma la ko woon a wax nag muy nduru ak jaxase, waaye dama gis ne buur bu baax nga, te nag ji nga ma loo xamante ne mënuma la koo fay, ndax jekku nga ma fi war maa rey. Su la neexoon nga rey ma, waaye fonk gi nga fonk doom tax na sa doom ñaan la nga baal ma. Loolu bokk na ci li tax xëccoowuma ak yow dëkk bi nga xam ne lew na ma doom, ndax yaa ma waroon a rey, reyoo ma, yaa ma war a joxub dëkk, joxoo ma. Waaye nag musiba bi faaw ma wax la ko bala muy dal ci sa kaw, ndax yow jàmbaar nga te waa dëkk bi waruñu laa ñàkk. Buur Yaxya ne ko ana ban musiba la? Faamara ne ko buur Yaxya, umpale woo ne sa soxna ñëw na tey sama kër di ma seet si man ak sa doom. Buur ne ko yëg naa loolu. Faamara taxaw ab diir ne ko sa soxna soosu di Joor dafa ñëw sama kër, xam naa ne xam-xam bi ma wane démb ak mer gi ma wane ca pénc ma moo tax mu yaakaar ne dama laa mere ba dinaa yëkkati lu bon teg ko ci sa kaw, ndax daf ma seet si wax ma ngir ma teg ay pexe def ay njabar ngir nga faatu wàcc nguur gi, ndax nee na bëggatu la, dafa bëgg am beneen jëkkër, te bu ma la reyee ba nga dee dina fal keneen def ko jëkkëram, waaye fexe ba mu toog ci sa palaas bi. Buur Yaxya bi ko Faamara waxee loolu mu ne bëreet jóg taxaw. Faamara ne ko bi mu waxtaaneek man wax ma loolu, nee naa ko lan moo tax mësu koo wax Ninki Nanka? Mu ne ma Ninki Nanka dafa yàgg ak yow, te bu ko ko waxee mën na ko boole nga rey ko, te man gis na ni ndoxandéem laa ci dëkk bi, te it mere naa la ndax yaa ma tooñ jël sama dëkk bañ ma ko jox ndax yaa ma ko diggoon. Loolu moo tax mu gis xam-xam bi ma am ak mer gi ma am ci yow, mu sant ma lu bon loolu ngir ma def la ko. Wax na ak man, gàntal naa ko, waaye sama xam-xam li ma wan ak musiba bi nar a am tey jii ci guddi, faawu daret tuuru, xawma sa bos lay doon wala bosam, ndax moom jël na ay ndogalam ngir faat sa bakkan ci dooleem. Comme que gisul ku la liggéey ngir rey la, daf laa bëgg a rey tey ci guddi, suul la te kenn du ko yëg. Bu ko defee mu ne buur ci guddi gi la fi jóge, waa dëkk bi wër la ba sonn gisatuñ la, mu lijjanti beneen buur muy ki mu bëgg mu nekk jëkkëram, fal ko ànd ak moom. Buur Yaxya daldi reetaan ba kekku ne ko yow xale bi, ma jàppoon ne bàyyi nga, njëkke bàyyi woo ba nëga ni, ah yaa ngi ci say pexe ba léegi. Faamara ne ko buur, kuy wax nekk ci ay pexe ak kuy wax lu nekkut ay caaxaan yomb naa xàmmee. Saa bu waxtu guddi jotee te lii ma la wax tegoo ci sa bët, sa soxna génnewul paaka tiimale la ko ngir rey la. Soo xëyee suba na nga tàggale sama bopp ak sama baat, waaye bu loolu amee nag ba nga nangu paaka bi, bul topp sa mer ba rey ko, ndax bul fàtte ne dëkk bi ku fi rey ñu rey la, ba ci yow mii di buur bi. Faamara bi mu ko waxee loolu wan ko ginnaaw, daldi waaxu génn pale ba, ginnaaw mu tàggatoo ak moom ngir suba mu wéyal ab yoonam. Buur Yaxya nag toog ca pale ba ak jaaxle, boppam yépp tëju, ndax li ko Faamara wax daf ko war a gëm wala waru koo gëm. Noonu la continuer ak dundam ca bis boobu. Yàkkamti loolu nag guddi jot ba ñu tëdd, mu xool ba xam li ko Faamara wax dëgg la am du dëgg. Noonu nag lañu demee ba waxtu guddi, buur Yaxya tëdd ak jabaram boobu di Joor. Bi ñu tëddee, buur Yaxya gëmmu ay bëtam, mel ne ku jàppanteeg ay nelaw. Joor tam moo ngi xoole di xalaat li ko Faamara waxoon ngir dagg ci sikkinu buur Yaxya yóbbul ko Faamara, ngir buur Yaxya du ko masa bàyyi te du ko masa wor te du ko masa rey. Waaye waxtu boobu tam buur Yaxya mu ngi gëmm ay bëtam Di xaar ba xam jabaram dina génne paaka tiimale ko ko comme ni ko ko Faamara waxee woon. Buur Yaxya moo ngi tëdd gëmi bëtam, Aminata tam moo ngi tëdd wan ko ginnaaw di xoole, di xaar guddi gi sori. Bi ñu demee nag ba xaaju guddi, Aminata ci la jël nànk paaka bi mu dugaloon ci ron ngegenaay li. Ginnaaw bi mu geesoo ba gis ne buur Yaxya moo ngi nelaw, noonu la génnee paaka bi ci ron njegenaay li, tiimale ko buur Yaxya ngir dagg ca sikkin ba man ko jox Faamara. Buur Yaxya bi mu xippee ay bëtam gis soxnaam soosu tiimale ko benn paaka jëmale ko ci baat bi, ci la ànd ak fitna ne bëret nangu paaka bi ci ay loxoom. Soxnaam boobu laata mu koy nettali lenn lu xew, buur Yaxya jaay na ko doole, taf gémmiñ gi, daldi tàggale bopp bi ak baat bi. Ginnaaw bi buur Yaxya àndee ak mer, topp meram ba daldi rendi jabaram, noonu la jóge génn néeg ba fekk ay dagam ca biti, xamal leen ni sama soxna si kat di Joor daf ma bëggoon a rey, waaye nag mujjee naa ko rey. Néewam moo ngi ci biir, jàppoo leen ko ngeen indil ma ko ca pénc ma. Buur Yaxya ànd ak mer loolu, taq ak ripp deret. Noonu la demee ci néegub géwalam, daldi ko yee ne ko jugal nu mu gën a gaawee nga fëgg sa nënd dugg ci dëkk bi, naam xaaju guddi moo jot, nga yeel ma waa dëkk bi yépp ñu fekk ma ci pénc mi. Noonu la buur génnee lenn ci ay dagam indil ko gàngunaayam, mu teg ko ca pénc ma, toog ci néewu jabaram nekk ca kanamam. Géwal ba dugg ca dëkk ba waxtub xaaju guddi di yëgal waa dëkk ba woote buur. Fii lañuy yemale épisode bu tey bi, di leen jox dig daje épisode 42 bi ci lu yàggadul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.